Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi war mbic campagne, war a mbic électoral. Nu dooraat li nga xamante ne moom mooy jalgati campagne. Tey wax ne nag gaa yaa ngi gën a wàcc ci terrain bi, ñii di meeting, ñii di caravane, ñii di proximité. Kon di wax ne fi mu nekk nii ci cappaandaw gi nag la nu àgg, waaye di ñaax askan wi ngir kayit nu dem jëli seeni carte électeur. Gaa yi nee nan carte yu bari génnul, waaye it carte yu bari génn na. Ana seeni borom? Lu tee nu dem jëli ko? Loolu it coow la. Voilà, kon naka mbokk yi, nu riir ak ki nag fa nga xamante ne ni mooy Sacré-Cœur, Liberté 6, Grand Dakar, Colobane. Ponkal taxaw na nag wax wax ju tege ni dege meeting ay ca nu dem. Jërë ngeen jëf yéen waa Colobane. Bi ma jaaree Sacré-Cœur, jaar Liberté 6, jaar Mermoz, jaar Grand Dakar, mujj fii ci Colobane, li ma fi gis doy na waar. Li ma wàññi ci ay grand place kenn xamul nu mu tollu. Te boo xee nu ne grand place, way retraité yee ko moom. Ah, ma ne c'est pas normal. Dama bëgg ngeen jàppale ma, bu ma nekkee député dinaa fexe delluwaat ngeen liggéey, nu delloo leen seen chance, ñamal leen beneen 5 ans. Retraité dootul am, grand place dootul am. Yéen troisième âge, yéen laay waxal, ma ne ngeen génn mbaaru grand place yi te xam ne bu ma nekkee wa député danaa voté loi ngir que nu jëlaat leen fa ngeen doon liggéeyee, ñamalaat leen. Yéen géwél yi, yéen laay waxal, ma ne yéen géwél yi, artistes yi, li ngeen di def neex na, waaye pirate baa ngi leen di bëgg a yóbbu alaxira. Dinaa fexe bu ma nekkaatee député jëli Talla Diagne mu dellu Sandaga, Omar Gadiaga dellu Sandaga, Moustapha Fall dellu Sandaga. Cassette dafa war a doxaat, CD moo yàq bi seen musique bi. Ma ne danaa delloo si cassette, danaa waxtaanaa tax El Hadji Ndiaye pour Studio 2000, danaa dellu waxtaan ak Youssou Ndour ngir jolooli. Jamono yooyu la musique neexoon. Am na ñoo xam ne bi ma dooree sama campagne ak léegi gis naa nuy lëmbal lëmbal bu extraordinaire, macha Allah. Danaa fexe ngeen di dem ay compétition, Coupe d'Afrique yi ñuy wax, Coupe du monde yi ñuy wax en lëmbal. Danaa fexe ba jàppale leen. Sénégal am na talent ci ñu mën a lëmbal. Xoolal ma lii rek, ma ne borom sabar yi, wàññi leen, wàññi leen sabar yi, nu déglu ñuy lëmbal nii, bruit bi war a jib. Ma ne ndax fii mokku na? Ma ne ndax fii toj na? Sama mbokku mool yi dem géej, 2 fan ñett nu dégg mool réer na ci biir géej gi. Fexe leen ma falu nekk député, danaa fexe ba nu def benn miir ci digg géej gi. Ku dem ba tollox miir bi wàññeeku, kenn dootul réer, di nga xam fi nga yem. Ma ne ndax mokku na? Voilà, kon nag kooku nekkoon ci gaañ yi, li may faral di wax rek, gaañi moom ca gaaña rek. Voilà, léegi nu wëlbatiku jàkkaarloo ak sunu invité. Voilà, monsieur Makhary, naka nga def? Maa ngi leen di fay. Waaw Makhary, ana lan mooy sa programme? Gis nañ ne gars yi départ nan bu yàgg, waaye nag yow dafa mel ni déggunu la lu bari daal. Waa, duñ ma mën a dégg lu bari, ndax daf ci bari ay journalistes yoo xam ne dama leen a corrompre, jox leen sama xaalis, foog ne danañ ma jàppale, waaye jàppale woon ma. Waaw sëñ bi, li nga wax moom xaw na doy waar di. Xam nga nag journalistes yi, gaa yaa ngi dox ci éthique ak déontologie, soxlawun sax li nga xamante ne nii mooy seen weccet yooyu, am nañ seen salaire. Waa loolu aada, yow yaa koy wax. Ñu ci bari dama leen a compal, xaalis bu bari laa leen jox, waaye daal lan maa war. Te gis nga fii lan doon wax seen problème naan journaliste bu defatee gaaf waruñu ko tëj. Maa jëkk a yëkkati sama loxo ne ku laal journaliste laal ma, waaye jaru ko. Déet, bul wax loolu, bul wax loolu, bul wax loolu. Ah déet, danaa wax loolu aada. Xamal lu tax may wax loolu? Bari na journaliste yu bari yoo xam ne biig sama kër lan reere. Am na ñoo xam ne ay malet laa leen jox, ay malet, ay malet. Waaw, mais sëñ bi, yow li ngay wax moo dafa jege accusation de. Waaye man li may wax xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon daal yow sa campagne, sa promotion, sa pal, sa lépp ci journaliste yi daal nga ko bëggoon wékk fi mu nekk nii. Ah waa, mais du ñoom nooy maye buzz, nooy joxe buzz. Ah, kuy wut ku nekk buzz ngay wut. Waa baax na, loolu moom dama ci yëy yàbbi. Yow ñëwuloo fi pour def déclaration, mais da nga ñëw fii pour accuser ay nit, teg ay tuuma ci kaw ay nit. Fii nag dama lay xamal ñaar, ñaar la, ñaar rek laa lay xamal. Gis nga, bu dee professionnalisme, ñëwal fii. Bu fekkente ne ni da nga bëgg xabaar yu wér te wóor, ñëwal fii. Ñun doxuñu ci yooyu, gëmuñu yooyu. Waa gaa, loolu moom dëgg la sax. Man xam naa ne yéen moom dafa mel ni ah yéen ci yalwaan ngeen di mujj, parce que yéen a ngi woote éthique ak déontologie. Waa ba tey d'accord, nanu mujj ci yalwaan, nanu yalwaan rey ñun. Voilà, kon mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawende. Kookoo nekkoon Makhary, doonoon ganu li nga xam ne moom mooy Jalgati campagne. Kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ci jalgati xibaar, freiné lal pédale dem foofee ca yenn nuyu góor gi siis ak Aysatu madame Youm, Aysatu Ndione. Voilà, kon nag mbokk yi, dig daje ale bàyyi. Ciao, alright.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.